Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk, sama mbokk mool yi, salaamaaleykum axlu nappakat yi. Man la Maka Dieye, di président URPAS bu Saint-Louis, di vice président UNAPAS national. Wax fi bëgg fi wax rek, sama mbokk mool yi, bëgg leen informer si benn xew-xew li lay wan ni bakkan dafa fort. Vidéo bii ngeen di gis nag, muy nekk si vidéo bi may discuter, benn dëkk la boo xam ne Océanique bi. Vidéo bi histoire la boo xam ne képp kuy doomu mool rek war nga si mën a jàngat si sunu diggante ñun ak sunu état bii di état Sénégal. Vidéo bi ñetti ngaaka la, di trois baleines yoo xam ne glace gi daf leen jàpp. Glace gi bi mu leen jàppee, mën nu am benn espace rek pour man dox si géej gi, ndax glace gi fatt na leen ba ñoom mënatuñ dem si géej gi. Village bi loolu xewee nag, ñoom nu def si vidéo bi, nu def fi pour sauver ngaaka yi, pour wutal leen yoon nu mën a génn si géej gi. 4 jours yoo xamante nii nekk nan ko si ngaaka yi, mën nu si dara. Si biir loolu nag, bakkan ak ni mu foore, si la Union européenne déclenché ay avion Amérique ak Union soviétique, ñooñ ñu daal di déplacé ay avion ngir ak wutal ngaaka yooyu espace boo xam ne mën nañ fa jaar, déplacé tous les moyens, moyens yu luur sax. Fexe nanoo fexe fexe ba sawe ñetti ngaaka yooyu. Loolu moo lay wan ni la sunu état yi nu nekk nii, état yu ñàkk responsable nanu. Li may wax si loolu mooy ñun bël bii nga xam ni tey dëkkee na noog moom, mu nuy rey rey yu metti, dem ba rey nangami téeméeri nit ñoo xamante nii dee nañu tey si bël bi. Sunu état yi chaque fois rek, wax dëgg Yàlla, nu dëkkee ñun di nu dikk si dinañ ko defar guddi, dinañ ko defar bëccëg, te ñun mënaguñu gis benn loo xam ne rek mën nañ si teg suñu baaraam sukkandiku si ni sunu état bi lii muy def nii lu méngoog ak bëlu Ndar bii la. Élection yi nag ñëw na, élection yi ñëw na, fi ñu toll nii ñoom ñëpp tous les moyens rek sont bons. Ba tax na bël bi moom luñ siy wax, état Sénégal bi moom daf si échec total. Sunu mbokk mool yi, loolu tamit ngeen bàyyi ko xel, ndax élection wii ak non ñëwoon na fi, nu ñëw ser fi ay booy ni daanu ko defar. Élection 2019 ñëw na fi, nu ñëw taxaw ni daanu ko defar. Élection yii ñëwaat na tamit, nu ñëw taxaw ni daanu ko defar. Ba fi mu toll nii nu ngi si cappaandaw gi, gisaguñu lenn loo xam ne lu bënn suñu bët yi la. Kon nag, comme ni ma koy waxee rek, état bu la ko Yàlla suñu borom dénkee, il faut que nga xool li sa population gën soxla, ngay taxaw si lu mel noonu. Moonte de île de Serpent 2019, 2019 am na xew-xew bu fa amoon loo xam ne doomu baram barke yi noo doon dem sa île ba, gaal gi nu duggoon daa dee suux. Si guddi googu rek marine nationale jóg na, ministère yi jóg nañu, ba si ministère de l'intérieur, ñoom ñëpp jóg nañu, xam nga, daa dee ñëw foofu ngir ak def tout le moyen pour man sawee ñooñu. Kon nag ñun loolu li muy tekki mooy doomu buur bi am na fu nu ko teg, mais doomu baadoole bi moom toujours moom dañ ko bàyyeeg boppam. Ba tax na ñun nag suñu doole tey mooy suñu carte électeur yi nga xamante nii amee nañ ko. Suñu mbokk mool yi, yéen laay wax ni te di leen informer te di leen yee si suñu politiciens yi nga xamante nii lii ñuy def nii dëkk ak ñun, te mu nekk mbir mu ñaaw, mbir mu salte, mbir moo xamante nii dayo bi si salte gi rek foo ko takka rek weesu naka. Ba tax na nit boo koy nax da nga koy nax si kaw bëggam. Ñun Ndar amuñu benn problème. Problème bi nu gën a am te mu gën a nekk loo xam ne urgent la, mënul xaar, nekk problème brèche bi. Bël bi nag ñoom dañu war ñëw mu defar ka ngir Yàlla, lillaay war a suuli, ngeen bàyyi seen affaire de politique, politicien bii nga xam ne nekkee ngeen ko ak ñun, di ko dunde ak ñun, mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu dégg dayo boo xam ne foo ko manti takku rek weesu na ka. Matériel yi fiy yàqu kenn man la wax nu mu toll, bakkan yi fiy tëdd kenn man la wax nu mu toll. Fi mu toll nii nag defaroon ngeen seen benn calendrier électoral ba méngale ko ak bël bii. Wax dëgg Yàlla, te élection yi jóge na, nit ku nekk sa carte électeur mooy sa forte, mooy sa doole. Seen carte yi nag, man li ma leen di wax, du ma leen sàkkal fi ngeen koy dugal, mais nit képp koo xam ni taxawal na la sa soxla, surtout foo xamante nii sa bakkanu njaboot da nga fay jaar di fa dee, sa bakkanu jarbaat di fa jaar di fa dee, yooyu moom ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ba képp koo xamante ni jóg ngeen di ko voteel, ngeen xool seen carte électeur yi, nit bi nga xamante ni jóg ngeen ko ngir rek di ko jox, loolu moom ngeen xool ban façon personne, doomu aadama ngeen di yëkkat seen carte yi di ko jox. Bël bi nag ñun nag moom wax dëgg Yàlla dañ leen bàyyee ak Yàlla rek, Yàlla mi nga xamante nii dara tawu ko. Yàlla na nu tànnal nit ñi nga xamante nii dinañ xool les jafe-jafe population bi nga xam ne moom la ñuy gën a dund, Nu taxawal nu xam nga si lu mel.